At mi nga xam ne ci lañ jëm, mun nañ ne tey atu yaakaar la boo xam ne yaakaar ji ko waral mooy at mi ñu génn, xëy na difficulté yi nga xam ne dund nañ ko ci bépp situation boo xam ne jaar na fi. Vraiment métti na, du neex a fàtte, mais ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom bànneexu at mii nga xam ne dugg nañ ci mu neex ba fàtteloo ñu li nga xam ne moom la ñu wees quoi. Li ci nekk mooy télé bii nga xam ne mooy Tawhid, di télé bu bees bii nga xam ne tey Yàlla boole na ñun ñëpp tey ñu atteindre. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu yokk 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 ba nga xam ne télé fi jiitu sax mu ñëw nekk seen kaw, nekk seen kanam, ak ñi nga xam ne gars yi ko jiite, sama gars yi ñoom, xama ay grand dia, gars yi baax yi, ñoom Baye Lamine, xama yaa ma gën a xam. Gars yi moom vraiment baax nañu, yaru nañu, tey nañu, am nañu yéene ci jaami Yàlla yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom, xam nga, Yàlla yokk ñu, Yàlla defar ñu jàmm, defar ñu tawféex ba lépp loo xam ne tey moom la ñu bëgg ci at mi, suñu Borom defal ñu lépp, incha Allah. Waaw, surtout ak Covid bi nii, vraiment métti na et puis vraiment sonal na jaam Yàlla yi, ba tax na ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla jëlee ko fi quoi. Et puis tamit lépp loo xam ne moom la ñu wax ne tey mooy tax mu jóge fi, ñu fexe respecter normes yi, ku ci nekk ci ñun jàppee boppam comme boppam, su ko defee incha Allah mu jóge fi, incha Allah Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Waaw, loolu daal yéene la ak yaakaar, Yàlla Yàlla matal lépp quoi.